Alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Barke Borom Tuuba, barke Cheikh Massamba. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu bokki jullit yëpp, di nuyu bokki taalibe yëpp, di jiital ci nuyu ak ziyaare bi Sëriñ Muhammadul Muntaqa, xalif général kullu murid, di ñaan suñu borom guddal aw fanam te wéral ko te kàttanal ko te àggali yéenam ci darajay lislaam. Ñi di ko ñaanal Sëriñ Amdi Xadi Fall, xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal njabootu Serigne Touba gi yëpp ak mboolem Cheikh Serigne Touba yëpp ak jullit yëpp ak taalibe yëpp. Di nuyu mbokk yi ni ki tey jii di bisub talaata 17 ci weeru safar ci atum 1447 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yamook 12 ci weeru ut ci atum 2025 ci atum jant bi. Di am mbégte lool fas yéene ànd ak yéen fii ci Touba, ci kër Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu. Di nuyu bu baax ak ziar Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njaboot gi yëpp ak jullit yëpp. Am mbégte nag mbokk yi bu baax a baax fas yéene ànd ak yéen ci seen plateau spécial yoor yooru safar. Nu ngeen ko déggee ci programme bi bi weer bi teeroo ak léegi, rawatina fan yi nga xam ne ñi nga ànd ak yéen fii ci Touba. Tey nag ñuy dogalu ngànt sunu mbokk di Serigne Mbacke Fall, di jàngalekat, waaye itam ñëpp xam ko ci Lamp Fall communication, nga xam ne moo waroon taxawee jotaay bii. Sunu borom dogal nag xataay yoon wi ak màggal bu tollee fii, ku ne xam ne yoon wi ni muy tëddee, Yàlla dogal ak seegul, ñu jéem rek di ko jéem a wuutu ci jotaay bi, ñaan Yàlla defal ñu ci tawfeex ak ndimbal. Waaye nag jotaay mbokk yi, jotaay tey bi dafa nekk bu spécial, ñu jagleel ko kuréel boo xam ne kenn dootu ko présenté ci réew mi, ci bitim réew, waaye ci yoonu murit, muy Touba ca kanam. Ñu nuyu baax la responsable moral Serigne Abibou Mbacke moom Cheikh Amadou Fadal, di nuyu baax Serigne Abdoulahad Mbacke moom Serigne Abibou, waaye itam di nuyu le président di kuréel di Serigne Mamor Mbacke, di nuyu nag mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoo seq kuréel gi. Ñoom mbégte nag dalal suñu mbokk yi tedd yi tey nga xam ne ñoom la ñu dalal ci barab bi. Bokk na ci Serigne Modou Kourolo, bokk ci corps contrôle Touba ca kanam, ndax xam nga ne Touba ca kanam dafa nekk kuréel bu organisé, bu formel. Xam naa ci kanam dana gën a leer. Ci sama wàllu ndeyjoor ma ànd ak sama mbokk Serigne Babacar Lo bu sëñ Modou May Lo moom Cheikh Massamba, am mbégte lool ci ànd ak moom jotaay bii, muy membre ci commission communication bu Touba ca kanam. Naka noonu sëñ Alhaji Diop di vice président bu massification. Yaakaar naa bu ñu waxee le mot massification, ku ne xam na seen taxawaay ci Touba ca kanam. Di beral nag ak nuyoo ak di jaajëfal baax Serigne Cheikh Amar, di membre ci commission communication bi nga xam ne liggéey bi ñoo ko doon coordonné ensemble, waaye lépp nag ci partenariat bi nga xam ne am na diggante ci groupe Lamp Fall communication ak Touba ca kanam. Di leen jottali baax nuyoo Serigne Alioune Tine mi nga xam ne mooy le président du groupe ak mboolem personnel bi. Xam naa bokk ni ñu def rek mooy dañuy bàyyi ak sëñ Modou Korolo, bokk ci corps contrôle Touba ci kanam, mu nuyoo. Su noppee jox kàddu gi sëriñ Babacar Lo, jox sëñ Alhaaji Diop, fas yéene nag dikk ak yéen ci ponk yi nga xam ne moom lañ bëgg waxtaanee ak yéen. Kon sëñ Modou Koro, bismillah, tafaddal mashkura, bismillah. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ok, sëñ Ibrahima, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaare, di la ndokkeel ci bis yu màgg yi ñu nekk ak ci weeru tedd yu ñu nekk, di ñaan suñu borom fekkeloo ñu ko ay at yu bëree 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 bëri.
Amiin bak Cheikh Khadim.
Di teg suñu nuyoo ci sa loxo ngir nga jot lil ñu ko kilifay Lamp Fall communication gi yépp ak képp koo xam ne mi ngi leen di topp fii ci biir réew mi ak bitim réew. Ñuy jiital nag suñuy nuyoo Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ziyaare bu baax a baax, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba naal yi nga xam ne naanal na ko maamam ju baax ja, suñu borom may ko kàttan gum ko àggale te ànd kook taalibe yépp.
Amin.
Amin. Di ñaanal bu baax it xalifa général des Baye Fall ak mboolem Seex Sëñ Tuubaa yi. Gannaaw loolu nag, di rafetlu bu baax jotaay bii nga xam ne woo nga ñu ci, ñu war cee waxtaane Touba ca kanam.
Kon xam naa ñi ngi yemale foofu say kàddu ba ñëwaat incha allah.
Jërëjëf sëñ Modou Koura Lo. Kon ñu jox kàddu gi sëriñ Babacar Lo, bokk ci commission communication. Bismillah.
Jërëjëf sëñ Ibrahim, ñu ngi lay fay ab nuyoo, waaye itam di nuyu mbooleem ñiy bàyyi xel télévision Lamp Fall, waaye tamit di jiital suñu nuyoo Cheikh Ahmadul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér, waaye di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa gépp, waaye di ko ñaanal mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp itam. Waaye tamit nag dañu beral nuyoo ak ziar l'ambassadeur Touba ci kanam, Alxaaji Sëriñ Tàkko Mbàkke, waaye sëñ Abibulahi Mbàkke ma Cheikh Abdou Fadal, sëñ Abdou Lahad Mbàkke Abibu, sëñ Mamour Mbàkke président, soxna Bintu Mbàkke jëriñu soxna Touba ci kanam, ak bépp membre Touba ci kanam fu ma nekk ci kaw suuf. Di am mbégte loolu itam ci jotaay bi, ni nga ko waxee rek, di suñu mbokkum taalibe, di suñu jëwriñ itam, ci seq ak yow jotaay boo xam ne lépp rek dëkk bi la, lépp rek sëriñ bi la, lépp itam wàccaay màggal gi la. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala itam ci bis bi ñu nekk di 17 ci weeru safar, ëllëg di 18 ñu war a jëfee ndigalu sëriñ bi. Suñ borom def ñu ñëw ñëpp agsi ci jàmm, dellu ci jàmm, ñu màggal ci jàmm ci barke borom Touba.
Amiin. Jërëjëf sëñ Babacar Lo. Sëñ El Hadj Diop, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ni ko sëriñ Babacar Lo waxe rek, ñu ngi nuyu mbooleem mbokki Touba ci kanam Nooru Daarayni yëpp ak fu ñu mën a ne, di teg nuyoo boobu ci loxol sëriñ Abibulaay Mbàkke mu Cheikh Abdoul Fadal, mu tegal na ko ci mbooleem kilifa yi Touba ci kanam yi yëpp rek ak fu ñu mën a ne. Di am mbégte bu baax a baax itam ci teewee jotaay bu mel nii, muy jotaayu liggéeyal Sëriñ Touba. Baax na, jërëjëf.
Bismillah, bismillah, allez-y, bismillah, bismillah.
Waaw, di am mbégte bu baax a baax itam ci teewee jotaay bu mel nii, muy jotaayu liggéeyal Serigne Touba.
Bismillah. Waaw, jërëjëf. Jërëjëf sëñ Alhaji Diop mi nga xam ne moom mooy le vice président bu kuréel massification Touba ca kanam. Kon xam naa dañuy tàmbali rek waxtaan wi ak Serigne Modou Koura Lo. Su ko defee nag fas yéene dikk ak bokk ci ponk yi ñu bëgg a waxtaanee, mu jëmoon rek ci mu defal ñu rek benn tënk bu am solo ci li nga xam ne moom mooy li ñuy bëgg indi. Kon sëñ Modou Koura, bëggoon nañu rek nga dikk ak ñun ci lu jëm ci dañuy ñëw sëñ Babacar Lo. Waaw, dañuy ñëw sëñ Babacar Lo. Su ko defee rek mu defal ñu présentation jëmmi kuréel Touba ca kanam ak lu jëm ci juddu association bi. Loolu la ñu bëggoon nga njëkk dikkal ci en première question balaa ñëw ñu ci yeneen ponk yi. Maanaam Touba ca kanam, boo ñu ko doon melal ci présentation, yan kàddu nga ñuy jox ak kan la association bi taxaw?
Jërëjëf sëñ Ibrahim. Kuréel gii di Touba ca kanam, aw turam moo di Touba ca kanam, te mooy lépp luy jëmee dëkk bu sell bii di Touba ca kanam. Kuréel la goo xam ne itam li ko tax a juddu mooy ay jafe-jafe yoo xam ne ab dëkk dana ko baaxoo di am. Touba amee woon ko ni ko dëkk yépp ci biir réew mi amee, ni ko suñuy maam xamee woon, suñuy bàyyi daa ko ñuy wax bu ñu amoon 24 milliards def ko ci, bu saafara wul lépp dana mën a saafara lu bari. Waaye wàllum lëndëmaay dëkk bii, 24 milliards boo ko ci defoon, bu saafara wul lépp dana mën a saafara lu bari. Wàllum santé itam, 24 milliards boo ko ci defoon, bu saafara wut ay poste de santé yu baree bari itam yu mat dëkk bi, dana mën a def ay poste de santé yu baree bari ci biir Touba. Ñu gis ne jafe-jafe Touba daal, domaine bu ci nekk bu ñu doon am weer wu ne 2 milliards, at mu nekk 24 milliards def ko ci, bu saafara wul lépp dana mën a saafara lu baree bari. Te bu dëkkut Touba dana dem ba defaru. Waaye itam bépp dëkk boo xam ne dañ koy askanale Touba, sëñ Touba jaaroon fa, jëmmi Touba ci kanam gi war naa ma defar Touba ba defarale ko. Sëñ bi woote mburéy boobu mooy na murit bu nekk joxe 200. Fam ko teg itam fu yomb la, mooy Sénégal.
Ci man at la woon?
2017 la woon.
2017.
Ci la kuréel gi judd, ci la projet wu 2 millions de mourides itam judd. Loolu yi nag bi ko sëñ bi wootee, fi mu ko teg mooy population Sénégal lu mu néew néew ci boobu jamono mat nañ 15 millions d'habitants. 15 millions d'habitants yooyu itam lu mu néew néew taalibe Sëñ Tuubaa yi mat nañ ci 5. Taalibe Sëñ Tuubaa yi itam 5 millions yooyu lu mu néew néew 2 millions yu mat ñaar yu man 200 weeru jot 200 du leen yàqal seen dara. Du tee ñu solu, du tee ñu lekk, du tee ñu naan, du faj ñu tee ñu faj seen i soxla. Wóor na ko ne ci wóor Yàlla ne am na ci biir taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Mu ne kon au lieu ñu naan 5 millions de mourides, nañu fexe am 2 millions de mourides weer wu ne, kenn ku nekk joxe 200 muy 2 milliards, ak mu nekk 24 milliards. Woote boobu nag gën naa yaatu pour murit bu dëkk Touba képp, waaye daa soxal bépp taalibe Sëriñ Tuubaa boo xam ne bëggug Sëriñ Tuubaa sa bëgg la, Sëriñ Tuubaa bëggul woon lu Touba itam, nga bëgg a taxaw ci jéem a saafara soxlay Touba, ak donte fa nga nekk ay jafe-jafe ma nga fa, ak donte la waa Touba di woot ne moom lañ bëgg saafara ci 200 itam, fa nga ne ñi ngay dund ko gën a pire itam, waaye nga yëg ne dëkk bu boo gis ci réew mi rek Sëriñ Tuubaa Touba ko ci gën a doon. Ñu ne bépp taalibe boo xam nga yëg-yëg boobu ak képp ko bëgg lu baax rek, nga xam ne moo tax Touba Ca Kanam ak wooteem dañoo woo taalibe Sëriñ Tuubaa yi ne ci biir dëkk bi, ci biti dëkk bi, ci biir réew mi, ci bitim réew, ak képp ko bëgg lu baax di ci man bëgg caaje soo ñàkk itam, Touba Ca Kanam woo na la.
Léegi sëñ Babacar Lo, kon kuréel gi liggéey bi biñ ci sooboo en 2017, ndax ci at moom lañ taxawal association wala dox na ab diir?
Waaw, en 2017 bi ñu taxawalee kuréel gi ba pare, loolu lépp ci 2017 ci la nekk association Touba Ca Kanam, ndax dane bëri rek juddu Di doxee ñaari tànk, doxinu murit ak doxinu yoonal ko ci wàllum réew. Waaye nag loola ci wàllum yoonal képp la, ndax bu ñu doon xool tolluwaayu Touba Ca Kanam dépassé na sax di nekk ab fondation. Waaye nag li tax a jóg Touba Ca Kanam du mbirum ay këyit naan fondation la ak association la ak lu mën a doon. Waaye li am solo rek mooy slogan wu Touba Ca Kanam mooy mbooloo murit mu daje di laaj lu ñu mën di ko def.
Jubluwaay mooy mu doon kuréel boo xam ne état da koy reconnaître numéro yenn yi dox.
yoonal ko Yoonal ko képp mooy li ko tax a jóg. Waaye daal doxinu Touba Ca Kanam moom li ko tax a jóg newut ci ay këyit du naan ab association wala nangam la.
Jërëjëf.
Waaye taalibe Sëñ Touba yi daje rek la di liggéey Sëñ Touba ci dëkk bu sell bi di Touba.
Jërëjëf sëñ Babacar Lo di membre ci commission communication. Sëñ Modou Kouro, day mel ni bu ñu déggee sëñ Babacar Lo day mel ni kon Touba ca Kanam nam melub sëñ Touba la. Firndewul rek ay mbir yu toog xalaat ko rek taxawal ko, déedéet, dafa am sabab. Ni mu ko waxee ci ndaamaatu ci internation ba nga xam ne juróon na sax ay nit génn seen i kër ngir ñu ut fu leen mën a fat ngir mën a saafara loolu. Far Yàlla dogal nag ni mu ko waxee rek suñu mbokkum taalibe sëñ Fallou Galas Ndiaye am tawfeex, suñu borom yenkawal lool ci am xelam, mu rotal ko ci xelu murit yi, xole nangu ko, murit daal di soobu. Kon ci tënk day mel noonu la demee, ndax Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu daana wax ay jamono waa Hizbut Tarqiyyah ne leen lépp lu ngeen waxtaanee ba seen i xol dëppoo ca rek jàppale na wax yu sëñ Touba la. Kon day mel ni mooy Touba ca Kanam. Te ni mu ko waxee rek ñu ngi ko taxawal en 2017 ci la loola xewoon. Waaye kon dafa mel ni dafa jóg rek, wax na dëgg, taxaw taxawaay ñaari tànk mooy ci pas-pas, waaye tamit ñu yoonal ko nag ci wàllu këyit ba mu nekk kuréel boo xam ne état da ko reconnaître ni mu reconnaître mbooleem bànqaas yi liggéey ci réew mi, muy li am solo. Xam naa dinañ ci ñëwaat ci kanam. Kon sëñ Modou Koura Lo moo dafa bokk ci corps contrôle Touba ca Kanam. Léeg-léeg nag nit ñi, sëñ Alhaji Diop, mën nañoo dégg Touba ca Kanam jàpp na kuréel la goo xam ne rek day dox rek ci yéene, waaye xamuñu ne kuréel la boo xam ne bu formel la, taxaw ci ay nattukaay yoo xam ne état moom la bëgg ci bépp kuréel bu yëngu ci réew mi nga nosu ci critères yooyu. Moo tax ñu bëggoon sëñ Modou Koura Lo en tant que membre corps contrôle bu Touba ca Kanam, su ko defee moom mu dikk ak ñun ci lu jëm ci wàllu nosinu liggéey Touba ca Kanam ci wàllu procédure. Rawatina bu ñu waxee Touba ca Kanam, gis nañu li bokk na ci li ci bànqaas yi gën a jóg mooy wàllu finance. Ku wax wàllu finance wax wàllu xaalis, ku wax wàllu xaalis mu nekk mbir mu sew boo xam ne lu jafee saytu la ci sellal, ci maanute, ci yëwanal, ci anam boo xam ne dafay dëpp ak charte yi nga xam ne lépp ci liggéeykaay dañ koy faral di tëral. Ñu bëggoon a xam ci wàllu woowu Touba ci Kanam nan la ci taxawee ak nan la ci liggéeyee ba mu nekk liggéey boo xam ne bu nosu la, bu transparence boo xam ne kenn ku nekk dana am kóolute mën cee def milliard du ko xool. Loolu nan la liggéey boobu doxee, sëñ Modou Koura Lo?
Waaw kay sëñ Ibrahima, ñu ngi lay santaat bu baax a baax, di rafetluwaat bu baax sa liggéey, ndax ni nga laaja laaj bi rek ku la dégg xam ne xam nga ni jamono di doxe, xam nga ni kuréel yi war a doxe aussi. Xam naa balaa maa dugg nag ci laaj bi, may nuyuwaat waa Touba ci Kanam ñëpp, di jiital ci nuyoo bi sëriñ Habib moom mi nga xam ne mooy responsable moral, di ci teg sëriñ Abdoul Ahad Mbacke moom sëriñ Habibu, di ci teg le président sëriñ Mamor ak mboolem rek ku nekk ci Touba ci Kanam, ñi nekk ci commission yi ba ci ñi nekk ci organisation ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci màggal gi. Laaj bi nga laaj nag dafa doon laaj bu am solo, ndax niñ ko baaxee xamee ci àdduna, ñaare kuréel guy dajale xaalis di ko laaj, xaalis boobu bu demee ba bëri, buñ ko nosut nosin wu dëgër di ko saytu, ñaare liñ baaxoo gis ci àdduna wala ci zahir mooy kuréel googu buy yàqu, yàqu tege ma ngay juddoo ci xaalis ba.
Ci xaalis ba dëgg.
Ndax xaalis ko tax a jug dajale xaalis, loolu mooy seen objectif pour mën a liggéey. Waaye ñaareel ba bu xaalis ba dajee mën naa juraat loo xam ne kuréel ga mën na faa doxee yàqu. Loolu nag Touba Ca Kanam da koo teel a xam, teel koo anticiper. Bañ nosee kuréel gi rek lañ nosaale mbirum xaalis, nan lañ koy gérer, nan lay dugge ak nan lay génne, ngir li nga xam ne daana dal yeneen kuréel yi mu bañ ñoo dal.
Daa mel ni ko fa dugal génnewu ko fa de.
La ko fa dugal génnewu ko fa. Sëriñ Habib Mbacke da koy wax, danaan xaalis bu dugg ci Touba Ca Kanam day mel ne néew bu dugg Touba. Néew bu dugg Touba nag moom mooy raw na.
Raw na de.
Duutu génnaat ba mukk. Loolu la sëriñ Habib di wax. Loolu sax ñun yóbbe nañu ci daanaka xaalis Touba Ca Kanam yu ci bëree bëri sakkanal gu metti ak saytu gu metti. Bëri na ñoo xam ne daanañ jëflante ak Touba Ca Kanam, waaye léegi daanaka xaw nañoo mel ne kuy yokkat ci jëflante bi, ndax balaa ñoo jot xaalis li ñuy daj. Loolu nag jubluwuñ ci dara rek lu sécuriser xaalis bi, di ko saytu saytu woo xam ne day leer nañ, ndax loolu mooy suñu slogan, mooy laaj lu ñu mën te di ko def fu ñu xam. Def fu ñu xam gi nag dafa am fu muy jaar ba ñépp xam ne lii ñuy def fañ koy def jaadu na Te bu paree ñëpp war nañ koo xam. Loolu rek moo tax léegi-léegi génne xaalis xaw a jafe. Waaye pour gën a xóotal ci sa laaj bi, damay faral di wax ne Touba ca kanam, li nit ñi gis mooy réalisation yi nga xam ne ñi ngi ciy teg suñu bët, muy tali yi, muy lampe yi, muy poste de santé yi. Mais dafa am beneen réalisation immatérielle bu mu def te ñu bëree bëri xamuñu ko, te dañ koo war a wane. Man maa ngi gëstu xëy na ci Sénégal wala sax Afrique.
Immatériel mooy lu nosu loo xam ne dee su ko gis.
Lu nosu loo xam ne mënoo su koo gis, te ci Touba ca kanam lañ ko njëkk a gisee.
Te mooy yokku liggéey bi.
Te mooy yokku liggéey bi. Sëñ Babacar wax na ko léegi, Touba ca kanam mooy association boo xam ne ñaari tànk lay doxe. Mooy tànku administration. Bañ jugee rek lañ wi def assemblée générale, am suñu statut, am suñ procès verbal, dem déposer suñu récépissé, am récépissé. Nekkoon association, ñu dem ba ci yàgg mu amaat beneen statut muy ONG. Fii ma waxee yow, ñi ngi dox ci am statut boo xam ne mi ngi war a tudd waqf.
Kon fi ñu toll nii Touba ca kanam léegi jàll na association waaye ONG la.
Am na statut boobu.
War a jëm ci
ñaar yëpp war a jëm ci waqf, ndax dañoo jàpp ne rek lépp luy statut boo xam ne bu ñu ko amee dana yombal suñu liggéey rek, dañ koo war a am, ndax lépp dañoo jàpp ne jumtukaay Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa daa war a am jumtukaay yëpp. Donc mooy statut yi nga xam ne déjà am nañ ko, di xoolaat nag yi nga xam ne moo ne suñ kanam ñu war koo am. Donc loolu mooy doxinu administration. Loolu sax moo tax ñu mën a ubbi compte bancaire, mën a am li ñuy jëflante ak état bi, ñu mën ko cee def, ndax dafa doon lu nosu ni ko état bu Sénégal bëggee, constitution bi bind ko noonu la Touba Ca Kanam di doxe. Ba pare nag di doxewaat beneen tànk boo xam ne mooy tànk yoonu murit, nga xam ne kilifa gi toujours mooy nekk ci kaw te du joteeg dara président bi nga xam ne si ni moom moo nekk ci texte yi. Ndax yoonu Sénégal moo ne bépp association day am président, day am secrétaire, day am trésorier. Loolu am nañ ko. Ba pare nag amaat responsable moral boo xam ne moo nekk ci kaw, muy Sëñ Abibu ak Sëñ Abdul Ahad. Mu doon doxin woo xam ne benn bu ci nekk buñ ko doxee woon rek day doy sëkk. Waaye dañoo boole ñaari, te ñaari yi ñu boole amu ci dara loo xam ne si ni yàq na ko ci doxinu Touba ci kanam. Loolu nag damay wax ne dañ koo war a wane, ndax modèle la boo xam ne modèlu yoonu murid la, modèlu Touba ci kanam, maanaam fii lañ ko créé. Amut feneen foo xam ne am na fa ci réew mi wala sax xëy na ci bitim réew. Doon sama gës soriwut, waaye dégg guma ko bokk. Dégg guma ko. Loolu nag réalisation la boo xam ne nit ñi xamuñu ko te dañ koo war a xam, di ko jàngat, di ko étudier. Loolu sax moo may permettre ma mën a wax ci nosin bi. Laaj nga léegi ci corps de contrôle bi. Touba ci kanam am na 14 commission. Waaye dafa am instance boo xam ne mooy bi nekk ci kaw tiim ko, mooy comité directeur. Comité directeur boobu fa la ñuy waxtaanee yi nga xam ne mooy yi ëpp solo ci Touba ci kanam, te fa la ñuy jëlee décision. Comité boobu am na lu tolloog 51 nit. Am na ci 15 ñoo xam ne ñi ngi ci bitim réew, ñi ci des ñi ngi fii ci réew mi. Ndax dañoo jàpp ne liggéey bi benn la, ñi ne ci bit ak ñi ne ci biir ñoo ci bokk yem. Moo tax ñu toggee ko noonu, ndax décision yi ñuy jël day am yoo xam ne day concerné ci biti, am yoo xam ne day concerné biir réew, moo tax ñu jaxasee ko noonu. Ñooñu ko comité directeur boobu nag, instance bi nekk ci kawam mooy les responsables moraux. Xam ne dernier mot bi ñoom ñoo ko yor. Amaat benn kuréel gu nekk ci seen suuf mooy exécutif, nga xam ne président moo fa nekk ak ay vice président. Amaat trésorier ak ay adjoint, secrétaire général ak ay adjoint, nga xam ne ñoo nekk ci ron comité directeur, nga xam ne lu comité directeur waxtaane ba war koo jëmmal, ñoom ñooy dox ci loolu mën a jëmm. Su paree nag ñu ñëw nag ci commission yi. Commission bu ci nekk rek doyoon na sëkk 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 ñu créé Touba Ca Kanam, ndax lim def ci ay réalisation. Léegi nag nosin woowu noonu ñu ko nose ba tey fii may waxee yow, am nañ code de procédure financière. Code de procédure financière boo xam ne ñun Touba Ca Kanam ñoo ko xalaatal suñ bopp, ñoo ko toggal suñ bopp, di ko jëfandikoo. Te gisuma ci àdduna bi code procédure financière bu mel noonu, bu leeree noonu, bu amee transparence noonu. Loolu kon day dellusiwaat ci li ma la waxoon ne dañoo am ay réalisation yoo xam ne bët du ko xool di ko gis, te Touba Ca Kanam da ko réaliser, te loolu dafa jar ñu wane ko. Procédure boobu ma lay wax fi mu nekk nii, génne xaalis Touba Ca Kanam. Sëñ Babacar mais jiite na commission, kii mooy topp ci commission, président commission massification. Tey waa massification bu ñu soxla woon dara, dañ leen koy, ndax li jiitu sax ñoom soxla gi dañuy def at mu jot dañ leen di tëggal budget. Ñu ne atum 2025 bi nag jàpp nañ ne commission massification bu ñu leen joxee nangam ci xaalis bi danañ mën a réaliser seeni réalisation ci année bi.
Kon moom day dox ci ay programme annuel waaye du ay programme séquentiel.
Ay programme annuel lay dox.
Budgétaire.
Budgétaire. Mais nag ñi ngi xalaat pour dox ci ay programme yoo xam ne day nekk 3 at jàpp 4 at ñu ngi ciy xalaat. Waaye xam nga loolu li tax muy jafe mooy ni ma la ko waxee, Touba Ca Kanam ñaari tànk lay doxe. Dañuy waxtaan ne année bi lii la ñuy jëf, ñu dem ba ci biir année bi sëñ bi woo ñu jox ñu ndigal. Ndigal loolu moom fa saasa dañ koy daal di jëfe.
Loolu mooy les urgences.
Te lañ nekkoon duñ ko bàyyi. Waaw, Loolu mooy urgence yi.
Mooy urgence yi moom.
Moo tax toujours dañ koy tëgg rek ci année bi, ndax yooyu bu fekkee programme annuel la, bu urgence amee da nga mën a modifier programme bi te du yàq dara ci sab dox. Waaye bu dee programme bu 3 at mën naa xaw a jafe.
Nosin wi yoonal la ci wàllu liggéey, waaye nag jotewut ak dara ndigal li moom.
Jotewut ak dara ndigal li. Ñaari tànk yëpp day dox, ñaari tànk yëpp ay dox.
Tubaarkalla.
Loolu moo tax ñu def ko programme annuel, ndax mooy gën a neex a jubbanti ci programme boo xam ne 3 at lay doon.
Tubaarkalla. Danaa ñëw, damay ñëw ci sëñ El Hadj Diop sax mi nga xam ne mooy le vice président commission massification. Waaye itam bëggoon naa, comme li nga doon leeral dafa nekk lu am solo ci wàllu léegi, te xam naa ñu bari ñu ngi koy dégg te xamee wuñu ko woon nii. Kon ñu xam ne kuréelu Touba ca kanam du kuréel boo xam ne ay daanukat rek ñoo fa daan, déedéet. Dañ ko yoonal teg ko ci yoon woo xam ne wu leer naññ la. Waaye ci biir loolu da nga wax lu am solo, da nga ne ci biir kuréel Touba ca kanam jëmmi kuréel gi am na 14 commission nga wax, 14 commission.
Plus corps de contrôle yi.
Waa plus na corps de contrôle. Ba noppi tam mu am beneen commission nag exécutive bu nekkaat ci biir. Nga xam ne kon fi ñu toll nii bépp programme bu nekk en cours balaa mën a génn foofu mu wër procédure boobu doo génn. Moo tax sànq ma doon laaj rim ci wàllu suivi et procédure. Ba tey ci wàllu xaalis, ndax xaalis comme mooy mbir mi, damaa dégg nga laaj lu ñu man di ko def fu ñu xam.
Di ko def fu ñu xam.
Xam nga fi ñu toll nii cirque boobu tey jii ku mel ni sëñ Babacar Lo dana am projet boo xam ne projet ba urgent lay doon, mën naa nekk benn coût de 14 millions boo xam ne mënu koo ñàkk génne dans 48 heures. Léegi projet boobu bu ñëwee léegi nu ñuy def du ci xalaat.
Mi ngoog, loolu laal doon leeral.
Sëñ Babacar loolu moom dana yee moom.
Loolu laal doon leeral, maa ngi la ko doon leeral fi mu ne amaat nañ ci côté procédure boobu.
Waaw.
Caisse d'urgence.
Ok.
Waaye naa ci ñëw, maa ngi la ko doon wax ne la sëñ Baaba, sëñ El Hadj bu soxlaa woon dara, commission bi ñoo koy waxtaane ba xam ne lii war nañ ko def ci weer wii.
Waaw.
Loolu bu ñu ko d'accordé, président commission bi moom mooy dem def expression de besoin, bind ne soxla nañ nangam, date sangam, nangam mooy motif bi.
Ak terme de référence.
Ak terme de référence. Loolu buñ ko joxee président commission ba mu bind ko ba pare, day jaar secrétariat. Bu jaaree secrétariat ñu defar ko DA, doog koo nag yóbbu finance. Bu fekkee lu war a am facture la, ñu boole ko facture bi yóbbu finance. Bu dee nag loo xam ne liggéey bu mag a mag la, du dem finance de, dañuy def appel d'offre. Bu appel d'offre bi pare nag la ñuy xool la nga xam ne moom lañ tënk ci appel d'offre ba, boole ko expression de besoin bi yóbbu ko finance. Finance ci seen bopp, ku ci nekk am nga droit de regard ci liñ la indil. Est-ce que jaadu na, est-ce que jaaduwut, est-ce que manu na, est-ce que waru na. Waa finance googu buñ ko xoolee ba pare, ba waa finance ña ëpp ci commission ba ne aywa validé nañ, président commission bi ci boppam nag doog a bind bon de décaissement ci turu commission. Ne bon de décaissement bi nañ ko génne ndax commission validé nañ ko, sama commission muy commission des finances validé nañ ko. Bon de décaissement boobu nag la ñuy yóbbu ci trésorier général, parce que moom moo yor chéquier yu Touba Ca Kanam. Moom it ba tey am na droit de regard ci liñ koy liggéeyloo. Su paree nag mu doog a jël chéquier bind chèque bi daal di signé. Su signé ba pare nag doog a yóbbu chèque bi ci président association bi. Moom it ba tey bu ñëwaatee ci moom am na droit de regard, xool liñ koy signé loo, ndax ku ci nekk da nga am responsabilité ci sa signature. Bu signé ba pare nag ñu doog koo yóbbu nag ci responsable moraux yi, muy ci Sëñ Laat ak Sëñ Abib. Nga xam ne Sëñ Abib moom mooy mujjee signé, bu signé rek mooy xaalis bi war naa génn. Donc lii mooy circuit bi nga xam ne si nii noonu la Touba Ca Kanam di liggéey balaa xaalis si génn. Waaye nag li nga doon laaj léegi muy caisse d'urgence bi.
Waaw, mais ñaata signataire la am balaa nga ñëw ci caisse d'urgence?
Am na 4.
Ndax damaa dégg nga ay signature.
4.
Te foofu 4 yëpp signé.
Xaalisu Touba Ca Kanam balaa moo génn ci banque bi 4 ay signé.
Te bu kenn gàntale du génn.
Te bu kenn gàntale xaalis du génn. Te balaa ñoo agsi ci cadre yooyu, wax naa ne léegi ne la président commission des finances moom it day signé bon de décaissement. Bu ko signé wut.
Kon du obligation Babacar daa signé, El Hadj daa war a signé.
Déedéet.
Kenn ku nekk dañ koy bàyyi ak boppam.
Ku ci nekk dañ koy bàyyi ak boppam.
Sëñ Laat day signé sax, sëñ Abibu du signé léeg-léeg.
Ku nekk dañ koy bàyyi ak boppam. Léegi-léegi sax dañuy indil kilifa gu mag gi muy sëñ Abibu, au lieu mu signé, bu xoolee xool, parce que moom it buy signé dañ koy boole waale facture bi joxaale ko ko, boole waale ko demande
Explication.
Voilà, expression de besoin bi.
Demande
Moom ci boppam sax day xool, bu fekkee tey par exemple ndox la ñuy jënd, dana xool ndax ndox mi lii ñu koy jaayee wala li ñu ko bëgg a jënde sax ndax jaar yoon wala déet. Léeg-léeg moom sëñ bi ci boppam mooy jël téléphone am woo fournisseur bi directement wax ak moom ci mbirum sëñ bi, ba fournisseur boobu sax léegi-léegi sax bu dee ku gaaw a daanu day daanu sax maye ndox ma yëpp.
Wala mu wàññi ko à 50%. Sëñ bi ci boppam day def yu mel noonu. Nga xam ne pour wax la ñi nekk Touba Ca Kanam nos gi ñu ko nos ak liggéey bi. Léegi nag fi ma doon daanee la mooy caisse d'urgence.
Caisse d'urgence bi, waaw, bismillah.
Parce que xam nga lii ma la wax dafa doon loo xam ne Dafa yàgg.
procédure la.
Tey léeg-léeg ñu toog ba ci yàgg rek, bureau ba am ay gan, ñu ne am na ay gan yu jóge Touba Dakar ñëw ziyaare si Touba Ca Kanam, te lum gàtt gàtt war nañ leen a toggal añ ci bis bi. Waaye léegi ñooñu noonu nga xam ne ay 200 000, 300 000 ngay soxla, est-ce que dana jar procédure bu yàgg boobu yépp? Ci lañ xalaate ne kon dañuy jël benn 2 millions boo xam ne dañ koy décaisser jox ko waa commission des finances. Nga xam ne yu urgence bu amee, bu urgence bu amee rek, ki ko soxla da koy wax commission des finances, commission des finances xool ko, bu dee jaadu na mu validel ko ko. Waaye nag ay 5000 lay doon wala ay 10 000 wala ay 50 000, lu mu bëri bëri du weesu 100 000. Loolu la ñuy tuddee caisse d'urgence ngir yu jàmp yi nga xam ne jërut ñuy xaar procédure ñu mën koo doxee. Léegi nag moo tax moo dox ne la doxin bii amut benn université boo xam ne ñooñu ko jàngal, amut fenn fu ñu ko jéggaanee. Ñun waa Touba, ñun dongay Touba ñoo ko xalaate noonu, tëggee ko noonu, bindee ko noonu, di doxe noonu.
Kon ci biir soobu bi ci la xalaat yi di génn.
Ci biir kii bi noonu lay, voilà, ni nga ko waxe noonu lay génne. Ba tey ñu tëgg ko toggin wu nos. Loolu laa doon wax nag ne la réalisation la boo xam ne si ni dafa jot universitaires yi wala jàngalekat yi ñëw xool doxin woowu, gëstu ko, man koo intégré ci seeni doxin.
Kon jaadu na modèle bu mel noonu ñu présenté ko askan wi ba ñu xam nosin wi ak liggéeyin wi.
Effectivement.
Ba ku ko mën a jariñoo war ci mën a jariñoo.
Man koo jariñoo, ndax tey boo xoolee tey occidentaux yi, dëgg la am nañ ay procédures financières yu dëgër, waaye ba tey seeni procédure dafa am ay failles. Dafa jot nag kon procédure bi nga xam ne ñoo ko tëggal suñu bopp, li ñuy faral di wax consommation locale, ñu jël ko nag yóbbu ko ci jàngukaay yu mag yi, jàngal ko xale yi, wane ne modèle bii am na te Touba gi la juddoo, te Touba Ca Kanam ci nii la ñuy doxee. Ndax bëri na ay étudiants yoo xam ne ñi ngi ñëw ci Touba Ca Kanam di bind ay thèse, bëri na ay universitaires yoo xam ne ñi ngi ñëw di gëstu doxee ñu Touba Ca Kanam ak ni mu leere ak transparence bi fi nekk, ba ñu ci bëree bëri sax bu ñëwee loolu daf leen di yéem. Moo tax nag ma ne réalisation bii ma wax léegi muy réalisation immatérielle, man jàpp naa ne mooy réalisation bi ëpp ci Touba Ca Kanam lu mu réaliser que li nga xam ne si ni matériel la nga xam ne ku ko xool gis ko.
Jërëjëf.
Soo paree nag doo ko ñëwaat nag ci corps de contrôle, ñoom it ban rôle lañ amaat.
Ban loolu xam naa loolu bu ñu dellu si waat dinañ ci dikk.
Waaw, lañ amaat.
Balaa ñoo ñëw ci réalisation yi, ndax xam naa réalisation buntu bu mag a mag la. Ñi ngi santaat bu baax sëñ Babacar Lo, sëñ Modou Kouro Lo, ni mu leeralee liggéey bi ak présentation bi, di nga xam ne kon moom li ñu ko dénk moom mat na ko. Te dégg naa ci ne kon liggéey bi na doonu loo xam ne dañ koy jox sa waay, waaye waayam nga koy jox. Ndax dégg naa Cheikh Amadou Mountakha ci benn jotaay mu ne len lu ci nekk nañ seet ña ko man te xam ko te xam la ci àq ñu jox leen ko. Kon moom firndewul na ki da cee bokk rek, waaye déedéet, mën na caa bokk te aptul ci liñ soxla, ñu seet ko ko man. Kon day mel ni Touba ca Kanam bi mu doonee association, doon ONG, ñu koy séntu ci wàllu waqf, ndax liggéeyam dafa jëm ci wàllu woowu. Waaye déggee na ci ne kon kuréel la goo xam ne kuréel gu nosu la dans le cadre professionnel. Kon sëñ El Hadji Lo, mbooloo moo gis faw mu am dajale aw nit, rawatina kuy laaj lu jëm ci wàllu xaalis. Kon faw ñox lu ñuy wax intégration. Kon faw kuréel boobu nees di yoon wan la ñuy mën a jaar ngir tabbi ca, rawatina yéen seen liggéey dafa jëm ci jonjog nit ñi, ndax massification mooy dem sur le terrain di saafoonteeg nit ñi. Kon bëggoon nañoo xam Touba ca Kanam, bu fekkee mënees na koo xam ci nombre de membres lim lëkkale ci am membre, bu dee luñ mën a xam la fa li alhamdu, bu dee nekkul luñ mënta xam it, bëggoon nañoo xam nan la ñuy def ngir mën a tàbb ci liggéey bi Touba ci Kanam. Waaye liggéey bi tam nan la nosoo sur le plan national, international, ñoo xam ne liggéey bi nekk loo xam ne Sénégal dong la, waaye ñenn ñi ci nekk biti. Kon wàll woowu lan ngeen ñu ci mën a indi laata ñu dikk nag ci yeneen ponk yi, incha Allah, gannaaw bokk yi jot a jàll.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, laaj bu am solo la boo xam ne dinaa sawar ci tontu ci. Di jaajëfal Serigne Modou Koro Lo ci ni nga xam ne noonu la indee Touba ca Kanam ak sëñ Babacar Lo, lu am solo la. Su ko defee nag Touba ca Kanam day kuréel goo xam ni ni ñu ko nose mooy fas yéene fexe ba màngale mboolem yoonu murit. Doonul lu ñu tëj, loo xam ne dañ naan ab daayira la boo xam ni day am lu tax doo ci mën a bokk, waaye ab daayira la boo xam ni nit ki su doonee ab jullit rek mën naa bokk ci Touba ci Kanam, rawatina bu nekkee ab murit.
Kon su ma la déggee, nit mën naa nekk ci beneen mbooloo te du tee mu nekk mbokk Touba ci Kanam.
Waaw kay, nit mën naa nekk sax, mën naa bañ a nekk sax ci yoonu murit ba noppi nekk membre Touba ci Kanam. Waaye nag li ci am solo mooy bi ñu koy tënk, dañ ko tënk nag ci wax ni dañuy woo lu toll ci 2 millions yi murit. Du ci loolu waxin la, Waaye bu ëppee 2 million murit am na, kon murit yëpp la ñuy woo.
Kon nattukaay la daal.
Waaw, nattukaay la. Murit yooyu nag bi ñu leen di woo, dañu wax ni nit Touba ci kanam ni ci nit di bokkee nii rek la. Mooy dañoo wax biñ ñëwee ni dañuy laaj lu ñu man, waaye laaj lu ñu man def ko fu ñu xam. Laaj lu ñu man nag, ñu gis ni ku bëgg a murit yëpp di participer, bu fekkoon da nga ni weer wu ne 10 000 lay laaj, wala at mi 50 000, dina am ñu ko tëlee. Te dañoo bëgg a dogal ngant ñëpp, nga xam ne kenn defe naa benn murit war naa mën a rusa toog ci mbedd mi di wax ni aw ma 1000 francs yu ma jox Serigne Touba par weer. Loolu yaakaar naa duñ ci bu doon 10 000 ak yooyu mel noonu, xëy na am na ñu mel ngant. Kon murit bi li mu ciy bokke mooy weer wu ne muy joxe 1000 francs, at mi di 12 000, mu boole ci am carte membre boo xam ne 5000 lay jar, muy 17 000 ci année bi. Su ko defee nag dañu wax ni weer wu ne nga participer 1000 francs, at mi 12 000. Wa moo xam da ngay joxe ndoo 12 000 yi benn yoon ba at mi tàmbali, moo xam da ngay def weer wu ne nga joxe 1000 francs. Loolu moom dafa nekk loo xam ni képp koo xam ni am murit nga, loolu moom mooy li nga xam ne moom war na la. Bu dee am carte membre nag, Touba ca kanam da koy soññi képp ku di murit tam, bi nga defee loolu nga boole ci am carte membre. Waaye nag dafa am ñoo xam ne moom dañu am carte membre, moom dafa nekk maanaam farata ci ñoom, ñoom dañu am carte membre obligatoire. Mooy ñi nga xam ne dañ leen a dénk ay responsable ci Touba ca kanam. Képp koo xam ne da ngaa jiite ab commission, wala nga bokk ci ab commission nekk ca membre, wala képp koo xam ne da ngaa nekk ab coordinateur wala coordinatrice nekkal Touba ca kanam ci benn dëkk wala benn réew, kooku moom day am carte membre. Képp koo xam ne maanaam yëfi Touba ca kanam, alal Touba ca kanam daa ne ci yow, wala nga nekk dara ci responsable bi ñu la jox, kooku moom carte da ngay am carte membre buy yees 5000 boo xam ne at mu ne da nga koy yeesal. Su ko defee nag ñeneen ñi nga xam ne xëy na seeni kër lañ toog di participer, nga xam ne xëy na nekkuñ ci biir liggéey bi, ñooñu itam am carte membre baax na ci ñoom, ndax ñooñu Touba ca kanam dafa am ay groupe WhatsApp yoo xam ne dafa boole ñu bari. Groupe WhatsApp yooyu ña fa nekk mooy ñuy jot information yi, waaye ñuy joxe seeni xalaat. Te ñi am carte membre ñooñu ñooy man di joxe seeni xalaat ci Touba ca kanam. Xalaat yooyu Touba ca kanam di ko dajale, di ko booleeg ñi ñu dénk kuréel yi la ñuy xalaat, ñuy xam loola lu ci nekk bu dikkee te ñu mën koo def def ko, bu mënta def itam ñu archivé ko ba àgg ci mën koo def def ko. Kon loolu mooy li nga xam ne moo ci jiitu. Su ma ñëwee ci la deuxième question bi nga ci boole, Muy ñaata nit, Ñaata membre ñooy participer Touba ca kanam.
Nosinu liggéey bi, waaw. Ñaata membre, waaw.
Loolu nag lu am solo la, loo xam ne nit ñi war nañoo xam ñiy joxe Touba ca kanam. Ndax xam nga Touba ca kanam boo koy dégg, da ngay dégg ñuy wax ni weer wu ne 2 milliards, at mu ne 24 milliards. Fi mu toll nii am na ñoo xam ne jàpp nañ ni weer wu ne 2 milliards la ñu am, am na ñoo xam ne jàpp nañ ni at mu ne 24 milliards la ñu am. Te buñ doon am ñun weer wu ne 2 milliards, at mu ne 24 milliards, kon heure bii dëkk bi lii fi nit ñi gis duñ ko gis. Ndax nun li Yàlla dogal, loolu nag Yàllaa ko dogal, mooy li beneen organisation di def ci 40 milliards, ñun loolu la ñuy liggéey ci 20 milliards, ba mu gën a baax loolee koo koy liggéey. Loolu moom mbirum Sëriñ Tuubaa la.
Léegi ci wàllu googu balaa ngay jàll.
Waaw.
Léegi ndax objectif boobu atteindre nañu ko, waaw wala déet? Ndax fi ñu toll ni weer bi day des na dajale 2 milliards ci at mi 24 milliards, ndax loolu amagum na wala àgguñ ca?
Waaw kay, fi laa bëgg a ñëw, waaw.
Waaw, bismillah.
Fi laa bëgg a ñëw, moo tax ma tàmbalee foofu.
Waaw.
Pour attirer attention kii déglu mu xam
Léegi kon naa la bàyyi nga leeral kon membre yi nga xam ne ñooy cotiser.
Waaw.
Ba kenn ku ne xam fan la ca toll.
Waaw kay, 24 milliards yooyu ñuy wax.
Waaw.
Objectif la.
Waaw.
Waaye bi ñu ko tàmbalee ba léegi ñiy cotiser 8% lañ.
Ci 100% yi.
Waaw, 100% yi, maanaam 2 millions yi ñu doon wax, boo jëlee téeméer bu nekk juróom-ñetti nit ñooy joxe Touba ca kanam. Kon téeméer bu ne ci juróom-ñetti at yi jàll.
Ba fi mu ne nii.
Waaw, ba fi mu ne nii téeméer bu ne juróom-ñetti nit ñooy joxe Touba ca kanam. Mu des 72% yoo xam ni ñi ngi koy topp te jotaguñ ko.
De 92%.
92%.
Bu dee 8% ñooy joxe.
Waaw, 8% ñooy joxe, mu des 92% yoo xam ne ñi ngi koy topp te jotaguñ ko. Te loolu li koy firnde mooy 2025 bi ñu nekk boolewuma ko ci, ndax xëy na dañuy def weer wu ne ñu def ay kii, ñu def ay compte rendu.
Waaw.
Waaye juróom-ñetti at yi jàll ci ni Touba ca kanam di doxee, nga xam ne day def li laaj lu ñu mën di ko def fu ñu xam. Bi ñu tàmbalee janvier 2017 ba fi may wax nii, weer wu nekk def nañ session de fonds ci compte rendu yi ñu def boo xam ne dañuy wax ne Ndakaaru wersi nañ nangam, Touba wersi na nangam, Kaolack wersi na nangam, toppee ko noonu ba fa gën a ruqe ci Sénégal, fépp foo xam ne am na lu fa jógee jaar ci ab coordinateur wala coordinateur ñëw ci Touba ca kanam ñu wax la fa jógee. Suñu paree topp continent yi dem fépp ci àddina, Foo xam ne am na ko fa nekkal Touba ca kanam wax la fa jógee. Suñu paree ci loolu ñu xool li nga xam ne moo jaar ci banque yi ak li jaar ci yeneen xeeti transfert yi. Yëpp itam la fa jaar moom itam ñu wax ko ni nangam a fa jaar. Nga xam ne kon at mi la ñuy wax ni weer wii nangam lañ ci am, loolu par weer la, weer wii nangam lañ ci am.
Mooy compte rendu mensuel li ñuy faral di def.
Waa kay bu ñu paree ñu wax li ñu dekkeese, wax ni nag maanaam weer itam génne nañ ci nangam def ko ci liggéeyu Touba ca kanam. Te loolu itam dañ koy détaillé, dañuy wax ne ñi ngi tabax ab poste santé ci bés béréb sàngam, poste santé boobu Touba ca kanam def na ca nangam, béréb sàngam def na ca nangam. Suñ jëndee oto wax ko, lu ñu dépassé wax ko, bu amee ñuñ fay ñu wax ko, bañ àggal ñu ni kon nangam lañ am ci weer wi, nangam lañ dekkeese, weer wi jiit nangam moo nekkoon ci kon Touba ca kanam, nangam moo ci des. Su at mi dikkee noonu lañ koy defee. Loolu moo ñu permettre ci juróom-ñetti at yi nga xam ni dem nañ ko muy janvier 2017 ba décembre 2024, Touba ca kanam mi ngi dajale ci xaalis lu toll ci 12 milliards 643 millions 581 mille 644. 12 milliards 643 millions 581 mille 644.
12 milliards.
Loolu la dajale ci juróom-ñetti at yooyu.
12 milliards.
12 milliards.
Waaw.
643 millions.
Waaw.
581 mille 644. Loolu mooy li ñu dajale ci juróom-ñetti at yooyu. Loolu 8% yi ñoo ko dajale. Te bu fekkoon am nañ 100% yi, wenn menn at ma rek 24 milliards la war a doon.
Waaw, la war a doon.
Waaw kay.
Te lii ci juróom-ñetti at yi la.
Te li ci juróom-ñetti at yi la. Bi ñu dajalee loolu muy 12 milliards 643 millions 581 mille 644 li ñu dekkeese, nga xam ne moom lañ génne mu dem ci liggéeyu Touba ci kanam.
Waaw.
Loolu tam mi ngi toll ci 12 milliards 160 millions 926 mille 854.
926 mille.
926 mille 854.
854.
Waaw, loolu mooy li nga xam ne moo génn ci juróom-ñetti at yi muy dépensé.
Mooy dépense, waaw.
Mu des ci compte yi ci janvier 2024, waaye li may wax ni mooy li ko tàmbalee 2017 ba 2024, boole ma ci 2025. Mu des ci compte yi 482 millions 654 mille 790.
482 millions.
Waaw.
Waaw, 482 millions.
654 mille 790.
654 mille 790.
Waaw.
Waaw, bisimilah, bisimilah, wéy la.
Waaw kay, foofu li ma jublu ci indi loolu.
Waaw.
Muy indi ñiy participer Touba ca kanam ni ñu toll, liñ dajale ni ñu toll, mooy soññ murid yi. Ñu bàyyi xel ni projet Touba ca kanam bii mi ngi ci lu mat 60 réew ci àddina bi.
Mi ngi
Ci lu mat 60 réew.
60 réew.
Yu teg ci àddina bi. Mi ngi ci partout ci réew bi yëpp. Waaye damay wax ni même li ñuy liggéey waa Touba rek bu ñu defoon seen participation ni ñu ko war a defee, waa Touba rek mën nañoo dajale li ñu dajale ci juróom-ñetti at yi. Waa Touba mën nañu ko dajale ci menn at. Loolu itam fi ma ko wéer mooy waa Touba ñoom lu gàtt gàtt mat nañ 2 millions. Touba maanaam recensement yi nga xam ne moom lañ def ma 1 million 700 nangam la. Waaye gëm naa ni bu ñu ko recensé ni ñu ko recensé, ñi dëkk Touba muy population moom mat nañ 2 millions.
Léegi ci biir liggéey boobu, sëñ Alhaji Diop.
Waaw.
Léegi lan moo nan ngeen mën a xaymaa taxawaay ñi ne ci biir réew mi ak bitim réew sur le plan nombre bi? Ci ndax loolu mën na sa ci am xayma, liy joxe ci biir réew mi ak liy joxe bitim réew?
Waaw, ñuy joxe biir réew mi ak ñuy joxe bitim réew.
Waaw.
Waaw, mën na sa ci am xayma, waaw.
Ci biir 8% yooyu nan la séddalu ko?
Nan la séddalikoo?
Waaw.
Waaw, mën na sa ci am xayma, waaw, ndax soo
Xam naa du ñàkk mun am ay yeneen liggéey yu laaj xëy na.
Soo xoolee waa bitim réew, ñoom dañuy def ay participation yu baax yu bari ci Touba ci kanam.
Waaw.
Ndax Touba ci kanam ñi ëpp luñ ciy participer mooy waa Touba gi ma bëggoon a ñëw nii tuuti. gi ma bëggoon a ñëw mooy li ci ëpp.
Waaw, waa Touba. Bismillah.
Waaye réew mi yëpp dañuy dajale. Waaye nag soo dajalee bitim réew li ñuy participer ñoom, nga xam ne xëy na Sénégal mooy li ëpp lu muy participer. Boo génnee Sénégal dem diaspora bi, soo boolee li ñu participer lépp mooy 8% yooyu noonu.
8%
Xëy na dana jafe.
Ci gàttal daal Sénégal moo ci man.
Waaw, Sénégal moo ci man, Europe ci topp, waaw.
Afrique tege ci.
Ah, Afrique tege sous région bi.
Afrique Waaw, dana jafe nag ma wax ni li Europe di kii naam naam la. Waaye li ma bëggoon a expliquer ci waa Touba ci projet pour ñu bàyyi xel mooy waa Touba rek. Dama wax ni mat nañ 2 millions ci boo ko doon xayma. Te 2 millions yi ci Touba, benn million bi buñ doon joxe weer wu ne 1000 francs, loolu weer wu ne 1 milliard la, at mi 12 milliards. Day tolloo ak li ñu dajale lépp ci 8 ans yi. Te waa Touba ñoom boo ko xoolee projet bi dañ cee sànni benn xeer Nga jëm ci ñaari picc.
Dem ci ñaari.
Ndax xëy na am na ku nekk, man daanaka wër naa réew mi yëpp, fu ne ñu dem fa. Am na ku nekk ci Ziguinchor wala ku nekk Kaolack wala ku nekk Tamba koo xam ne amul kër Touba.
Waaw.
Am na ñooñ sax seeni wolof leerul. Boo demee ay côté yenn yi da nga gis ñoo xam ne ay murit lañ gaa, seeni wolof leerul.
Waaw.
Waaye seenu dikk Touba sax mosuñu fee dikk wala naam dañuy participer te duñ manqué Touba ci kanam. Waaye ñooñu liggéey Sëñ Touba rek lañu jublu. Waaye bu nekk dëkk Touba nag moom day participer Touba ci kanam, dem ba yàgg mu xëy benn bis kër gi mu dëkkee.
Waaw.
Mu gis ñeenti làmp nekk ci ñeenti koñ ji, te ñeenti lamp yooyu benn lampe bi képp bu ko dee joxeel 1000 francs pour mu joxe ko ay at lay joxe door koo joxe benn lampe bi képp. Ndax benn lampe bi donc boo ko doon xool tey gën ngaa ñëw mën naa dem ba coûter Touba ci kanam 40 000 francs ci lem ko jëlee siin transporté ko ba indi ko fii ak frais yi ñu ciy def ak gasoil beeg yëpp, boo xoolee mën naa coûter lampe boobu Touba ci kanam 40 000. Kon yow bi nga ciy def nga xëy xëy gis ñeenti lampe wër sa kër. Lampe benn lampe yooyu boo doon participer lampe bu ne 1000 francs at mu ne 12 000.
Te dara waru la ca.
Waaw, te dara waru la ca. Loolu waa Touba ci waa Touba kon liggéey bi ñëpp ci war a góorgóorlu.
Waaye ñoo ci war a raw.
Waaye ñoom ñoo ci war a raw. Te doxin wi yeex na lool.
Ndax noonu la demee, ndax Touba moo jiitu ci biir réew mi Ci doxin wi.
Touba moo ci jiitu moom. Waaw, moo jiitu ci doxin wi. Waaye doxin daal ndax Touba li ñuy joxe par weer mënul romb 100 millions.
Te war naa mën a romb loolu.
Waaw, war naa te war naa mat 1 milliard par weer.
Par weer jëmmi Touba rek.
Par weer jëmmi Touba.
Kon am na gabu 900 millions.
Man nañ 2 millions.
Waaw.
Benn million bi laa ne. Bu ñu doon joxe Touba ca kanam weer wu ne 1 milliard la, at mi 12 milliards.
Kon fi ñu doon am na gabu 900 millions ba waras na koo liggéey. Ci biir Touba par weer.
Ci biir Touba waaw.
Barkalla. Jërëjëf sëñ Alhaji Lo, sëñ Modou Koura.
Alhaji Diop.
Daa mel ni sëñ Alhaji Diop. Daa mel ni li sëriñ Alhaji Lo leeral, sëñ Alhaji Diop leeral sëñ Babacar am na solo lool, waaye nag foo nga xam ne moom foo nga muñ de sëñ Babacar Lo, sëñ Modou Koura Lo booy boobu daal nga muñ rek moo la dugalee ci looy ni moom nangul rek. Day mel ni sëñ Modou, sëñ Alhaji Lo, sëñ Alhaji Diop leeral nga lu am solo. Xam nga diggante bi ñëpp war nañ koo bàyyi xel. Dangaa wax ne Touba ca kanam selon objectif bi bu fekkee nañ ko xalaatee woon amee na ni weer bu jot dana dajale 2 milliards.
Amul benn bànqaas buy jëf lu toll ne li commission sociale Touba Ca Kanam di jëf. Ak jëfin mi koy jëfee itam ci yu bari te wuute. Buñu ci àggee ci wàllu réalisation itam daañu ca dikk incha allahu taala, comme ni nga waxee ne 13 heures ñu As tuut rek, kon ñu bàyyi ngeen doxal tuuti yéen tam.
Jërëjëf. Jërëjëf sëriñ Babacar Lo moom sëñ Modou May Lo moom Cheikh Massamba, ñu ngi koy ndokkeelaat bu baax a baax. Sëñ Modou Koura Lo, sëñ El Hadj Diop, boo déggee sëñ Babacar Lo muy wax dafay mel ni li muy wax da ngay xam ne li muy dund la, ndax ni mu koy joxee nga koy xamee. Dafa nekk loo xam ne dafa nekk ci moom muy lu ama am solo ak maîtrise bi nga xam ne moom la koy joxe. Loo xam ne waroon nga ko mën a joxe par benn benn ci ay gox yu fasandikoo yu wuute, mu mën koo résumer ci 2 minutes. Loolu day mel ni da ngay xam ne passion la, waaye nag ak dundin la, muy dundin woo xam ne nag moom lañ soxla ci bépp murit, rawatina képp koo xam ne rek yokkuteg Touba yitteel na la, rawatina képp koo xam ne tamit yokkuteg Touba ca kanam rawatina yitteel na la, muy lu ama am solo loo xam ne lu ñuy bàyyi xel la incha allahu taala. Xam naa kon dañuy fas yéene ànd ak rek waa régie ci page publicitaire, su ko defee ne bu ñëwee nag ñëw ci ponk bi nga xam ne nag bokk na ci ponk yu mag yi, muy réalisation yi nga xam ne Touba ca kanam def na ko ci dëkk bi. Dinañ ci ñëw ci ay anam yoo xam ne yu yaatu la, kenn ku nekk ci kilifa yi nga xam ne ñoom lañ dalal ci jotaay bi mën a indi wàll wi nga xam ne moom la ci indi. Su ko defee nag mbokk yi gën a xam dëgg-dëgg liggéey ak taxawaay Touba ci kanam ci dëkk bu sell bi di Touba. Kon ñu dem régie ci publicité dellu soit incha allah.
مع البيس سرمدا.